Li ci yéenekaay yi ak Ami Dem Senghor.
Internet du 5 TV, alal ma seeni nopp, ma dëgtale li si yéenekaay yi. Ñu koy doon ak La Tribune. Yéenekaay bi ne lii di mbënd mi mujjee naa tàngal climat politique bi, maanaam rek da koo yëngal, ndax kii di Ousmane Sonko ñaawlu na ñàkk xarañte ba mu ne rek moom la waa nguur gi wane. Waa IPT ñoom nag ñi farek kujje gi la ñu joxoñ baaraamu tuuma, ndax xamle nañu ni ñoom ñooñee dara yitteelu leen lu dul rek jëlaat nguur gi. Ba tey journal bi xamle na ni PDS dinañu àddu si ndox mi, waaye Macky Sall moom mu ngi waajal boppam. Li Quotidien dolli ci ni kii di Ousmane Sonko di njiital Pastef xamle na ni li am ci mbënd mi kenn mënu koo muñ rek, kenn mënu koo nangu si atu si 2000, kenn mënu koo nangu si jamono boo xam ne rek ñoo ngi ci 21e siècle. Les Échos teg ca ni Ousmane Sonko yàq na lu mel ni xeme kii di Macky Sall da koo wekki ba noppi yàqate ko. Xamle na si yéenekaay bi ne li xew ak Macky Sall farce la, maanaam day caaxaane état bi. Walf Quotidien di leen ca feelu, ndax fësal na ni Ousmane Sonko moo ngi tuumaal Macky Sall ne moo luubal rek xaalisu réew mi, ndax si 765 milliards yi ñu ne woon rek ci plan décennal bi la ñu koy def xeex mbënd mi, 48 milliards yi rek lañu si defagum. Journal bi dolli ci ni waa PDS ñoo ngi sàkku ngir ñu xoolaat yenn projet yi ak programme yi. Looloo waral ba Le Quotidien bind ni lu ñeel programme décennal bi ñu ne woon rek ngir xeex mbënd mi la, Ousmane Sonko ak waa PDS wax nañu lu ñu si bëgg. L'Observateur di leen ca feelu, ndax fësal na ni kii di Ousmane Sonko xamle nañu rek li xew si mbënd mi mooy wane ni rek état bi lajj na, ba tax mu wax ni rek ba tax mu wax si Les Échos ni gannaaw 2024 Macky Sall dootul nekk président. Dina andi ay leeral si gouvernement wam ak si bépp projet boo xam ne rek amal na ko. Lu ñeel marché public bi nga xam ne rek lekkaayu xaalis la ñu ko def. Populi di ko dëggal, ndax xamle na ni ñetteelu ko candidature bu Macky Sall, Ousmane Sonko xamle na ni rek bu ñu si àggee dina gën a métti li xewoon ci atub 2011, ndax bu boobaa xeexu askan wu lëmm lay doon. Kon Macky Sall jarul sax muy xalaat ni dina fi am ñetteelu ko mandat. Réew mi Quotidien ne lan moo làqatu si ginnaaw yeewu bi nga xam ne rek moom la waa ku jéggi yeewu. Si du Quotidien ne lu ñeel toxala bi ñu toxal rek jongante gox goxaat yi, waa ku jéggi booloo nañu rek ngir jàmmaarloo si ak waa nguur gi. Laas di ñu si xibaar ni lu ñeel dialogue politique bi, yéenekaay bi ne phase bu njëkk bi jeex na. 23 poñ yi nga xam ne nag ñoo ngi ko fa doon waxtaanee, ñoom ñëpp ànd nañu si, waaye am na ñaari poñ yoo xam ne déggoo amu ci, am na juróom yoo xam ne yi tamit kenn àdduwu ci. Loolu waral ba L'Observateur bind ne Macky Sall njiitu réew bu nekk ci pression la jamono ji. Ñu jàll si Vox Populi, journal bi ne 13 candidat si ñi nga xam ne rek ñoo doon def baccalauréat bi dañu leen a jàpp ndax dañu doon rek tricher di ko jaarale ci WhatsApp bi. Le Quotidien teg ca ni fële ca guddi di 15 yoon teg na leen loxo ndax mbirumu fraude ci bac bi. L'Observateur moom nataalu ko ñi nga xam ni dañoo am bac ak mention très bien ñooñee la xëyee. Yéenekaay bi ñëw ak ñun rek si ñun si ñoom si ñooñu ni ñuy dundee. Ñoom nag ñi nga xam ni rek ñooy bachelier yi gën a xarañ si Sénégal, nga xam ni nag jamono ji fës nañu lool ci réseaux sociaux yi. Journal bi xamle na si ni rek ñoom meilleur bachelier yooyu ñenn ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, amuñu tamit ku leen jàppale. Am na ci sax koo xam ni nag jërim la, maanaam daa ñàkk yaayam ak papaam. Laata bi na ñëw si tolluwaayu mbas mi, yéenekaay bi duñu si xibaar ni démb 1317 test yi ñu amal, 58 rek ñoo si am jàngoro coronavirus bi. Critique ne lu jege 300 militaire yoo xam ne rek ñoo ngi jóge woon ca Gambie ndax benn mission CEDEAO ba ñu fa doon amal, ñu ñibbisee ci réew mi dañoo gis ne dañoo am jàngoro coronavirus bi. Laas ne lu ñeel màggal Touba ak Covid 19, 500 doomu aadama la ñu jël rek ngir rek ñu saytu li nga xam ni mooy nit ñi rek dëppook geste barrière yi. Vox Populi ñëw ak ñun ci juróomi sénégalais ya faatu woon ca Denver si ab lakk-lakk. Police ba fa ngir gën a gaawal l'enquête bi yokku na koppar gi nga xam ne rek moom la ñu ne képp ku gis jëf ñaawteef boobu noonu dinañu la ko jox. Jëlee nañu ko si 4000 dollar ba si 40,000 dollar. Ñu jeexal ak Vox Populi, journal bi ne la ca Italie benn sénégalais boo xam ne rek jëfkatu ñaawteef la di agressé, moom la ñu fa teg loxo si biir benn festival de film bu amoon ca Venise. Si la ñu narkee peli si yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.